Allah, ay poète rek ñoo fi toog.
Ndeysaan.
Ndax képp koo xamante ne am nga stress sax, boo toogee ci émission bi, wax dëgg Yàlla, sa stress, sa naqar dina la dëgg.
Dëgg la.
Yàlla Yàlla guddal sa fan, Mbay.
Dëgg la. Yéen gis nga Babacar arbitre nee na yéen ni ngeen di ñëwee ci làmb rek dafa rafet. Sañ say ñëw toog te noonu ndaanaan yi noonu lan daan def bu njëkk de.
Association des griots de la banlieue.
Mais
Et puis yéen seen association communicateur fi ñu toll, yéen a fi nekk de. Ñi si des yëpp kenn déggatu leen.
Banlieue, maa ngi nuyu le président Abdou Aziz Ndiaye ak ñoom Mor Mor Ñëpp.
Abdou Aziz.
Waaye bu ñu demee ba ñuy roy léegi réew yëpp ku ci ne di def drapeau. Loolu dafa nekk loo xamante ni symbole la.
Non, keroog ni ngeen duggee ci làmb ji moom damaa bég.
Wallahi lazim.
Damaa bég, yéen ñaanal nañ leen bu baax.
Waaye daal Mbay, yal na Yàlla guddal sa fan. Di ñaan Yàlla
Ah, laajal ma ko histoire néeg ba lan la. Moom ñoom góorandoo ñoo ko
Yàlla nañ ko fekk te ko.
Histoire
Néeg ba ñu bokkoon ak ñoom góorandoo.
Déet, yooyu yëpp.
Néeg ba mu bokkoon ak góorandoo.
Loolu taaboy la woon.
Mbégte loolu ak contentement.
Fada May wax
sama xarit ak Baye Balla Mbuub, di nuyu Fadam. Babacar moom nit ku baax la, ndeysaan.
Waaw, bu baax la. Ak a mën a sànni xeer.
Di nuyu Kanji, dafa def geste bu rëy Kanji.
Kanji mii de, waaw.
Ndax sama rakk dafa gaañu, sësoon ci moom, muy Ibulaam.
Ndeysaan.
Mu taxaw ci, mu am ci taxawaay bu rafet.
Dëgg la.
Kanji, yàlla na Yàlla guddal sa fan, doomu ndey Mor Mbaye.
Amiin, amiin.
Jërëjëf Mbaye, yàlla na Yàlla guddal sa fan. Li ñu bëgg a wax yëpp xaju ci, da ngaa baax.
Eh non, moo tax ñu dugal la nii, mënuñu loo bañ a dugal yow da ngaa
Waaye nag li ñu bëgg mooy bëgg na nu ñëw toog foofu. Ndax nag wax dëgg Yàlla, li nu war a wax ci communicateurs yi bari na.
Waaw, leen daal maa ngi la ko yëgal. Association communicateur yëpp yéen a fi ne. Loolu la ñi si des yëpp tas nañu.
Cooki na ñu tas.
Ñëpp xeex nañu mu tas, yéen a fi ne de, dégg nga.
Sall bi ngeen ko sonn si de.
Jërëjëf. Léegi As nga may ma rek li ma doon wax.
Jërëjëf. Waaw.
Li ma doon wax mooy li tax ñu war la ñaanal.
Jox nañ la sunu kàddu.
Li tax ñu war la ñaanal Yàlla. Dan la war a ñaanal Yàlla nga gudd fan lool.
Amiin, amiin.
Nga yàgg fi loolu te wér, ndax ku bari njariñ nga.
Barke Cheikh Bou Mouhamed Kounta.
Parce que tu es le premier communicateur traditionnel dans ce pays bu njëkk ibbi rajo, créer say employés, jël say employés di leen
Écoute, temps boobu daawuñu ma jox aide à la presse, dañ ne woon damaa contre gars yooyu fi ne woon.
Mais ku Mais ku daan seetaan njiitum Sénégal.
Man ni ma sonn yow. Man lu ne daj naa ko. Xoolal ñooñu dañ ne woon dama leen a contre. Bu aide à la presse jotee ñu jox ma 500 000. Ni ma xaalis bi jeex na. Ndax lan? Sama liberté de parler.
Mais ku daan seetaan njiitum Sénégal dimanche, As di déglu As Bécaye, mais da nga naan As dafa contre ñii fi nekk.
Léegi
Parce que ñun écho yooyu dañ ko daan dégg tout le temps.
Waaw.
As gëmul ñii. Dem nañ ba tey bu ñu ba booba temps bu ñu soxlaa les communicateurs traditionnels sax mën nañ la ci bañ a boole. Parce que yaakaar ni da nga leen contre.
Ba ñuy dem Mais ba ñuy dem palais Ci président Macky Sall.
Ci président yi dem.
Boolewul ma ci. Ba ñu demee ba 15 heures jot, 3 heures, 16 heures lan war a gisanteeg président, kenn woowu ma. Ma woote ni leen mais yéen woowu leen ma. Mais ndekete ca présidence la ñu xollee sama tur, parce que nee nañ damaa contre nguur gi. Ña contre xolli woon sama tur, actuellement ils sont en train de raser les murs. Maa ngi leen di gis. Maa mel noonu. Liberté de parler, d'expression moo tax nit di yaakaar ne dama koo contre. Mais bu mënuma contre ku fi ñëw ma contre la.
Déedéet, c'est impossible.
Loolu daa mën a ne.
Waaw, gis nga maanaam.
Mais nag balaa bay bala moo daal rek.
li ma bëgg a wax
Kenn ñoom defalul dara, defalu la dara, réew mi la defal.
Li ma bëgg a wax mooy.
Barke borom Tuuba. Kenn ci ñoom defalu la dara.
Foo Bàyyi buur.
Réew mi la defal.
Buur, bàyyi kii mu yet daaneel nag tamit.
Ah, tamit mun nga kenn du wax.
Yow.
Foofu li ma bëgg a wax mooy nit doomu aadama.
Ah, yow boo ayee kër gu ndaw doo
Doomu aadama da ngay dëggu, maanaam lépp looy wax na Yàlla rek tax nga di ko wax. Gis nga bu Yàlla rek taxee nga di ko wax, jarul nga ci tiit benn yoon.
Ah déedéet, man man mii dëkk Ndiassane.
Li tax Ah, li tax nga war a sant Yàlla mooy.
Ñun mosuñu am benn maamu tóob. Wala maamu defeyaa.
Li tax nga war a Su ngeen ma
Maam mu dem xare arrière daw.
Waaw, li ngay wax tamit dañ si war a gaaw.
Waaw.
Du ma ci gaaw parce que daf maa ñor.
Waaw, dëgg Yàlla benn benn dafa sori trop. Bul fàttali ñu ngi dugg 2 heures du matin de.
Bu ci xuloo.
Man li may wax daf ma intéressé, daf maa ñor.
Su ngeen intéressé suñu alaaj
Bàyyi bala bàyyi ñu yeggali discours bi.
Ñëwal ci discours bi, sama yaram a ngi tàng. Waxal li ngay wax ci âge balaa moo fi daanu.
Waxal ci man yu baax.
Az, li ma bëgg a wax mooy li tax nga war a sant Yàlla.
Waaw.
Mooy sa njaboot gi gërëm nañu.
Say mbokk gërëm nañ leen.
Sa soxna gërëm na. Say mbokk gërëm nañu. Amul kenn ku la ci jéppi. Ñëpp la gërëm, ñëpp la fonk, ñëpp la bëgg. Boo weddee li ma lay wax, ku laal As Bécaye laal mbokk gi, ndax yaa ko dund ak ñoom. Te yonent bi dafa amoon lu mu waxoon ci mbokk.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax yow da nga fi yàgg, da ngay wér, da ngay mucc. Xam nga ku ma yërëm man ku lay laal te defoo ko dara. Xam nga li gën a bon ci àdduna mooy tooñ nit koo xamante ni ku set wecc la, gor gu set wecc. Kenn du ko tooñ. Li ma gën a ragal ci sama àdduna mooy tooñ gor gu set wecc. Wóorul, parce que Yàlla da koy faral, Yàlla day ànd ak moom. Te li ma gën a ragal ci ku ñu tooñ mooy bàyyi naa la ak Yàlla.
Sadaqallaahu al-aziim.
Yal na Yàlla guddal sa fan ci barke yonent Yàlla Muhammad.
Jërëjëf Balla, yow waaye ay sunu gan gi lañ war a gërëm nag.
Jërëjëf.
Yow moom bu fekkee da nga amee sinusite nga dem faji ko. Kenn xamul lii lan la. Yow lii sinusite la wala?
Bay Balla bàyyi taawu yaraax.
Ah.
Kanji mii bari na ci biir làmb. Dama sama xulaay talaa rek. Kañ defe naa mosuma laa woo ñaan la 10 dërëm. Barke sëñ Mbàkke man.
Déedéet Moussa.
Mais léeg-léeg nit dox ba ci làmb ne mu buur mënumaa wax, mais neel kañ jërëjëf. Ndax ba ma feebaree nekk ci hôpital sangam, moom moo fekk. Ñii tabaxal na leen, ñii dimbali na leen, ñii taxawal. Te gis nga ah yi ni nga koy waxee yu baax baax yooyu dañu koy wax ci làmb. Kii li muy def ci làmb te du promoteur xaj na ci boppam.
Yow
Donc kañ Yàlla na Yàlla dëggal sa taxawaay.
Mais nag ASBK man benn point rek laa ciy wax.
Moom mii.
Ànd naa ànd
Bàyyi
Bàyyi ma wax lu
bàyyi sa kilifa bu yëkkatee kàddu yaay bàyyi kàddu.
Non, ah day daaneel.
Wuy taw yaraax.
Te wuy ma, moom mii li ma doon wax léegi ci reporter yi. Moom mii c'était le meilleur reporter. Xaw ma lan moo tax mu bàyyi reportage.
Dama ko
Bi mu nekkee Sénégal moo fi manoon laa ko tax dan dem ba kër ga ma woo Modou Mbaye ni ko buur laay.
Mais xanaa gisoo bi mu def ci Mansour Diop bi boo ñaa di dugg si contre Balla Gaye.
Wallaay ndeysaan, loolu mënatuma.
Reporter na ci.
Loolu mënatu.
Non, buur a dàq reporter.
Waaye Modou Lo Balla Gaye
Mais buur a jékki-jékki rek bàyyi reportage.
Non, Modou Lo Balla Gaye fii amitié.
Amitié.
Waaw.
Dama déglu reportage am yu yàgg, dama ko woo laaj ko.
Wallaay ndeysaan.
Mais buur a dàq reporter.
Non, daa commencé mos léegi.
Mais buur dafa jékki-jékki rek bàyyi reportage. Lu tax?
Xanaa mu aaj man yaa ma dugalaat sax ci émission ay dama penché waat ci yeneen xam nga ne
Non, yow
Non, patron de presse nga.
mooy
Mais nag ASBK
Da ngaa amoon xaalis.
Non, patron de presse la ba
Ba tey mais da nga am xaalis.
Buur man xam naa ne sax man saa waay maa moom jubóowuñ sax, xam naa ne bu ñu jëlee.
Non, jotewuñ dara.
Non, jubóowuñ dara. Non, jubóowuñ man man dama jubóo kenn man moom.
Faram kañ bopp xale boo ko fay wax.
Li li am solo ba am solo mooy dama ànd ak góor Dama ànd ak góorandoo yi.
Raayal rek.
Mu def benn geste boobu marqué na ma. Boobu guddi la, maa góorandoo yi ñu ànd am benn ancien gloire boo xam ne nii sax moom mu ngi ci télé yi nii di communiquer. Barke Sëriñ, non, bari na ñi ma communiquer, ñun ñu bari na mu ne ancien gloire
Ah non, bari na, non, amunoo xam kan la.
Léegi ancien gloire boobu UG nar koo génne bañ génnee ay bagages am.
Waaw.
Góorandoo yi mii mu àndal, góorandoo yi moo ko woo ci sama kanam.
Barke Cheikh Abdoulaye Mbacke
ko jógoon.
Ne ko dafa am diw sàngam dañ koy waaj a génne ci këram. Mu ne ko envoyé ma numéro am.
Fu ancien gloire bi rek.
Eh non.
Xoolal bi ko envoyé numéro mu woo ko ci saa si lam doon kii mu dimbalee ko. Xuloog ni nag du tee nag bu gisee ñu baax mu wax.
Mais xuloowuñu.
Keroog femme bi HBK toll fi 1 million 100
Ndeye Seck.
Wax na ma ko man
La grand célibataire.
À maintes À maintes reprises ne ma gërëmal ma Kandji ci
Ah oui, wax na ma ko.
Ndax suñu kër néeg ya fa nekk moo ñu ko tabaxal.
Mais nag Mbaye Thioune moom mu ngi lay campagne am campagne bu métti.
Mais keneen ba ñu ñëwaat ci borom.
Waaw, Mbaye Thioune moom la grand champion.
300 000.
Borom Kër Mbaye Fall.
Ah.
Booy réparé
Réparé.
Réparé de waaw.
Suba mu jot xaalisam.
Waaw, ok, waaw, réparé de yaa ngi koy dégg suba jàpp naa envoyé xaalis bi.
As ñun ñëpp dañoo am benn soppe boo xam ñun ñëpp ñoo ko bokk. Te Yàlla dafa dogal mu turam, mu jël turam dàkkantal ko ci man.
Waaw.
Muy Maam Jaara Bousso Dieng.
Waaw.
Bu Momo Mbaye.
Mooy ki nekk ci kii bi.
Dafa tëdd dafa tëdd tawat bu metti.
ci commentaire
Bu metti sax. Te kooku man kooku laa njëkk a gis ku ma tuddee boppam. ku ma sopp sama soppe bu mel noonu.
Commentaire bi moo ci jiitu.
Ma doon sàkku ci ku ko mën a ñaanal ak ku ko mën a jàppale ba ci feebar bi mu nekk. Mu génn ci.
Dana jóg. Dana jóg.
Loolu nag âge xëy na Dëgg la, fii plateau bi ñu ngi fi bëgg a wàññi yooyu, mais kooku dafa bokk suñu.
Non, duñ ko wàññi parce que mënuñu koo wàññi.
Waaw, Maam Jaara Bousso Jéem.
Baax am na koo xamante ne.
Kooku moom
Waaye Modou Mbaye, damaa bëgg nga si seen Cheikh Ahmadou Kara Mbacké.
Déedéet, xaaral foofu teel la.
Non,
Waaye lii kii di wax.
Waaw.
Xale bu jigéen boobu, gis nga bu émission bi ne teg.
Waaw.
Moo naan bismillahi rahmaani rahim, la hawla wala quwwata illa billah. Tuf tuf, kon ñu commencé. Papa Bécaye, maa ngi lay nuyu. Sama papa Mamadou Mbaye, jërëjëf. Tonton Baye Bal, tonton Bour, maanaam nit ku fidèle la ci sunu plateforme.
Billaahi dina gis.
Quel que soit alpha.
Waaw.
Mooy
Billaay dina waaw.
Waaw, bu jógee rek boo xam ne dañ ko jàppale war Bu wax ci bëri rek day métti.
Dinañ ko jàppale. Parce que
Te bëggul woon sax ku ko fi tudd.
Déedéet.
Waaw, bëggu ko woon, mais
Billahi wallahi.
la bokk.
Waaw.
Mais man dafa am ñoo xamante ni Babacar, semaine bi vraiment am na femme bu ma woo ci problème am 3 millions la ci opération. Keneen woo na ma wax ma problème am moom it beneen 1 million et quelque. Mais tamit waaw, ku leen mën a dimbali daal.
Aara jan maxara jan.
Non, mais gis nga
Ku leen mën a dimbali nga dimbali leen. Mais ki nga xamante ne nii moom fan yii loo wax mu joxe ko, kooku nan ko exempté te ñeneen ñi.
Waaw, c'est-à-dire mooy li ma wax rek sànq, damay dellu si waat.
waaw, kooku
Babacar sax mën naa woo Sotrac.
Dafa toll fu nga xam
Sotrac amatul, dem dikk
amatul.
Waa dem dikk gaaw.
Dafa toll.
Ablaye Wade jëlee na fi
Dafa toll fu nga xam ni.
Chemin de fer rek war nañ ko delloo.
Dafa toll fu nga xam ni yow Da nga war a am loo teg mu nekk fondation, nga nekk dans des actions sociales.
2 heures du matin.
Parce que gis nga lu Modou Mbaye doon wax ak Baye Balla yëpp di wax, c'est-à-dire dootoo As Bécaye Mbaye pour la famille Mbaye. Da nga nekk As Bécaye national.
Ku baax.
Waaw, parce que en fait relation.
Ah bi nga am na de.
Relation Relation bu nga am.
Babacar lu mu bëgg. Babacar gaa ngi baaxal gàmmu gi de.
Relation bu nga am. Ah, ba ciy dimbali ay nit. Donc yow en fait tey ñun ñii dañ la war a protéger. Lu la nit wax daf ñu ko wax.
Ñun la ko wax de.
Waaw, parce que li ngay def ak ñun nii, wax naa la ko, tu as été très généreux de partager avec nous un plateau. Yow plateau bi yow kese.
Mën nga ko gérer.
Mën na ko
Mën nga ko gérer. Xam nga, parce que fekkee nga.
Man yéen kenn rek si yéen ñëwul damay mer.
Ba pare. Voilà.
Kii chaque jour ma xuloo.
Waay mais yow kii.
Mais man tey rek nar moo ñëw de.
Waaw.
Man au bord de la piscine laa newoon à deux.
Gis nga, gis nga.
Mais tey bu ma xalaatee rek
lu ma bëgg a wax, ah yow.
Yàlla ñu Yàlla may Kooku Yàlla ñu Yàlla may.
Bàyyi bagaay, bàyyi ma continuer. Bàyyi bàyyi bàyyi
Mais bon, fi may jeexale mooy yéen ñi ngeen fi wax yëpp ci man.
Commandé des
Mais Babacar, dama lay dama lay yéen samay nit laay wax.
Yow sa sant dara
Waaw.
Sa sant yaa ngi ni sa xët.
Fadam.
Sa sant mayetu la dara ci àdduna lu jàmm Yàlla.
Ah, benn phrase rek laay wax. Gis nga as, man tiituma ci luñ lay wax affaire bi, parce que yow ku la xamul mooy tiit sax, mooy yaakaar ni as.
Mais Babacar, boo xam ne bu ngeen àndoon Touba moo lay njëkk a dugg, ngeen ànd Tivaouane moo lay njëkk a dugg, ngeen dem Medina Baye moo lay njëkk a dugg. Boo ko xasee da ngaa ñàkk jom. La ma waxoon waa ji laa wax mooy Abdoulaye Diallo Ndiaye, boo ko xas da ngay dem ba Kédougou wala nga dem Burundi nga xas ko fa. Mais Bécaye Mbaye li mu liggéey ci réew mii, bu ngeen àndoon ci Sëñ Mountakha moo lay njëkk a dugg, ngeen dem ci Sëñ Babacar Sy Mansour moo lay njëkk a dugg. Ah mais kooku boo ko xasee yow amoo xamoo looy wax.
As Marianne nee na Père Bécaye devrait avoir une minute de conseil tous les matins sur la RTS.
Ndeysaan.
Waaw, loolu la wax.
Waaw, loolu lu baax la waaye. Mais dama leen yëgal rek ñi ma bëgg laay wax.
Ndax édito yi ngay def Début émission
Parce que ñi ma bëgg dañoo sonn quoi. Di dégg, xam nga dee xam sa nit, xam ko ba pare, mais nan comprendre ñi wax ci man yenn yi xamuñu ma.
Billaay xamuñ la.
Xamuñu ma.
Lay dëgg la.
Xamuñu la wallaay.
Mais kenn waratu la umpale yow.
Xam nga ñun bi ñu nekkee xale, ñun ay révolutionnaire la ñu. Ñun bi ñu nekkee xale, ñu ngi daan taxaw buntu docteur Diallo Diop. Mooy docteur, waaw, docteur Blondin Diop. Bourguiba. Foofu boobu, foofu ñun bi boobu ay xale lañu, ay 13 ans, 14 ans yooyu. Chaque jour auto police baa ngi taxaw ci buntu kër gi. C'était la maison de lamentation de tous les étudiants de Dakar.
Blondin.
Kër Blondin, ñun foofu la ñu yaroo. Comprendre nga?
Wallaay ndeysaan.
Foofu ay révolutionnaire
Man de sax damay bëgg kuy xas nit ñu xool kan moo koy xas.
Yaa ngi may dégg yow.
Ñu gën a Jeune la, waaw.
Fadam. Fadam, déglu ma.
Ñu xool kan la, waaw, kan la.
Waaw Fadam.
Waaw.
Xoolal, gis nga kër googu. Ñun ay bañkat lañu, seen doom, seen taaw mooy Omar Blondin Diop.
Ndeysaan.
Prison Gorée la deewee. Gars yi ne régime bi ñoo ko rey dans les années 70. Kër ga 24 heures sur 24 auto police mooy taxaw ne étudiant yaa ngi taxaw nii ci buntu kër gi. Réunion yi doon am foofu yëpp mooy réunion buñ fa génnee. Mars la. Buñ fa jóg revendication yëpp foofu la doon jógee. Kër gu ay bañkat. Y a parmi eux des gars yu bokk ci gouvernement bi. Le Diallo Diop la.
Diallo Diop.
Ak am na y a une femme aussi.
Waaw. Temps ñoom Penda Mbow ak ñooñu.
Am na benn femme. Ñooñu bañkat lañu. Ñun foofu lañ daan yendu ci kër ga. Ca bopp ca buntu kër ga. Foofu lañ doon yéen xamuñu leneen. Et puis dama leen di nettali beneen affaire. Gis nga bi nu en 79 dañoo créé woon benn équipe tudde ko Xàll Yoon.
Xàll Yoon.
Boobu mouvement de gauche yi ñoo fi nekkoon. Ay ànd jëf yi kenn reconnaître leen. RND, ànd jëf, PIT, LD, parti clandestin la ñu woon.
PAI.
PAI, voilà. PAI beneen PAI ñaari PAI PAI Mahmoud reconnaître woon nañ ko. Waaw ay MSU.
MSU.
Yooyu yëpp kenn d'accord la na ñooñu ñoo créé woon nag association yi ngeen doon dégg ay pencum Tilène, ay njëlbeen mooy waa zone A.
Waaw.
Ah ñoo ay ngelaw amoon nañu, waa Derklé amoon nañu ay mouvement de gauche ñoo leen créé woon. Ñu nit ñu tudd Xàll Yoon, ñu dem ñu déposer sunu kii.
Licence. Récépissé.
Récépissé ministère de l'Intérieur. Gis nga jour bi nu waree jouer 3 heures lan jékki-jékki rek benn agent sécurité jóge intérieur ak waaye on xaw ma on cave la woon, xaw ma ñi géré woon nawetaan bi. Ñëw arrêté no, ñu ne du ngeen jouer, ñu ne lu tax, ñu ne xàll yoon ngeen tudd, xaw ma lu ngeen di xàll yoon, parce que temps boobu seen war a fi ne. Ñu annulé nu xàll yoon bi. Xàll yoon wu leer la nu kere lañ ko tudde woon xàll. Ñu ne nag pour que ngeen tudd xàll yoon wu leer ban yoon temps boobu démocratie bi demeegul noonu. Équipe boobu l'actuel ministre de la formation professionnelle, Moustapha Ndiek Sarré, mi ngi ci woon.
Fa la dëkk sax.
Moom ñoom ñoo bokkoon équipe bi.
Ok.
Moom mi ngi ci woon. Xam nga ci mu yooyu ma jaar noonu. Da nga lay façonné ba ngay am liberté. Et puis dem extérieur. Ñoom duñ comprendre.
Nekk sportif.
Nekk sportif. Xam nga ñoom duñ la duñ xam bi kii mooy kan.
Ah, toutes ces valeurs là.
Man dafa am benn baat bu ma la laaj.
Moo tax bi ma man dama ma ne mais kon mais Njekk Sare moom mën na maa seede. Ak la famille laa li ma wax ci ñoom. Ñoom mën nan maa seede. Ñoom xam na moo tax nag liberté de penser boobu, de parler. Ça dérange des fois boo ko bëggu. Ah.
Mais nag Waaw, mais nag âge yow t'as pas attendu qu'on te prive de liberté pour la défendre.
mënuma ci jóg.
Yow sa liberté da nga ko
Mais dama ne la ñëpp
acquérir.
Da nga ko acquérir.
Mais
au fait yow âge yow gouvernement wu Ablaye Wade da nga fi nekkoon di leen wax lu ñu warul, bu ñu defee lu ñu warul def da nga leen koy wax.
Waaw.
Gouvernement bu Macky Sall ñëw nga ñu wax la même chose beneen gouvernement.
Macky Sall danoo dajee ci benn manifestation mu ne waa dégg naa yow da may xeex ah.
Parce que dëgg ngay wax.
Yonent bi. Ma ne ko président yow ñu mën naa laa xeex parce que damaa wax dëgg rek ñu dem wax ko ni voilà kii da lay xeex.
Sénégal nag seen ay traduction moom.
Mais moom xam nga mais du tee fu nu dajee it mu teral ma nag.
Macha Allah.
Waaw, ak yi gars yi di xeex ak yooyu yëpp fu nu daje mu teral ma. Yooyu yëpp dama koo dund ci seen moo tax yenn yi yoo tam gars yooyu xamu na ma Youssou Ndour mu ne ñiy wax yu ñaaw yi seen nekk neexu leen.
Dëkk day am.
Xoolal ndaanaan bu mag boobu sax daf koy xeex. Kooku nga xam ne foofu bi muy am 14 ans.
Billaahi
14 ans.
Dëkk day am.
Maa ko fekkee. Ay 14 ans la am fekk fi ay ngand.
Billaay.
Ay woykat, ay orchestre yu ngand, ay baobab, ay sarband, ay number one. Mu am 14 ans. Di ramper di ramper di ramper di ramper di fu ne mu lu ne mu gis ko. Lu ne.
Waaw, tegal léwal bi waaye émission bi neex na trop.
Lu ne mu gis ko.
Quand tu es venu dans le monde de l'audiovisuel, tu as pu s'imposer pour avoir une très grande place.
Waaw,
Bah oui.
Non seulement tu as cette place, mais tu as montré qu'on peut faire la lutte, mais autrement.
Autrement. Mi ngi nii moo ñu ko
Ah mais bah oui.
Dëgg la, notre futur président du CNG. Man maa ngi sa ginnaaw.
Déclaré Déclaré non buur tel ngaa dem.
Ah bon?
Déet, man bu fekkee li Man
Bira ngi dox sa diggante ak moom. Am na kuy dox sa diggante ak Bira.
Déedéet, man xam nga.
Yow moom
Moom jël na.
Da bëgg a ñibbi Ndiassane toog foofu.
Non, comme tey jii kuy xas Man dama jàpp ne kuy xas doomu aadama.
Kan? Man leen ma ñibbi Ndiassane.
Kuy xas doomu aadama.
Nit ki ni nga mel rek ngay wax.
Waaw kay.
Fadam
Kuy xas doomu dañu war a xam kan la.
Fan la may.
Waaw.
Mais non, parce que.
Non, man maa ngi ci
Babacar, dama lay wax ci Youssou Ndour. Youssou
Xam nga Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum dafa wax leen mu ne buñ la xasee nga tontu. Ñu xasaat la nga tontu. Ñu xasaat la nga tontu. Bis na ñoom ñu wax la loo xam ne dëgg la te doo mën a tontu.
Doo mën a tontu.
Te bu yaa gàcceel sa bopp.
Yaa tooñ sa bopp.
Asalaamaaleykum.
Yaa tooñ sa bopp.
Wallaay dëgg la.
Yaa tooñ sa bopp. Xoolal Youssou Ndour, ndaanaan bu mel ni moom.
Bi kay balaa
koo bëgg mu doon icône. Man keroog bi ma taxawee Bercy.
Waaw, am na ma ko waxoon nag.
Ba ma jëkkee taxaw Bercy.
Waaw.
Laa xam ne kii ku yebu di ko ñaanal. Mais ñun duñu sant Yàlla bu ñu amee ñu mel noonu fierté yooyu.
C'est une
Mais léegi fierté yooyu la ñuy toroxal. Di leen wax yu ñaaw, symbole, les symboles.
Mais loolu laa la wax.
Les symboles.
Loolu laa doon wax. Gis nga dafa dëkk day am patrimoine.
Mais Youssou Ndour patrimoine la.
Gis nga ay Bécaye Mbaye, ay Az Mansour.
Waaw, patrimoine la de. Ay patrimoine lañ de.
Patrimoine Sénégal.
Asma.
Ça dañ leen war a protéger.
Sukk na Asma Sow.
Quand même.
Sukk na sëñ Fallou ñaanal na ko.
Waaw.
Sëñ Babacar ñaanal ko. Sëñ Mansour ñaanal ko.
Sëñ Abdoulaye.
Abdoulaat ñaanal ko. Cheikh Sidy Lamine Kunta ñaanal ko. Ku ne ñaanal ko. Yow doo ko fonk. Gërëm ko ñaanal.
Kooku doo dem mu ñaanal la sax.
Xoolal ñu mel doo dem mu ñaanal.
Ñaanal nga texe.
Te ñoom ay
Te mos ta wax lu ñaaw.
Ay Amadou Mokhtar Genre personnalité yooyu.
Ko xalaat.
Icône yooyu.
Alaaji Babacar jekk ko ci gàmmu gi.
Lamine Diack.
Ma ne jekk ko ci gàmmu gi.
Sénégal li ñu am ci ay nit yu riche sax mënoo koo comprendre.
Mais li ñu am moo tax.
Dafa neex.
Dafa neex.
Billaahi.
Te ma ku ne xam yaa sama candidat.
Dégg dégg.
Mais
As doo tas émission bi ñu dem ñibbi.
Ah kay.
Tasal émission bi.
Ah.
Mais ah sax duñu bëri tamit, ah war nañoo bëri rek dem vacances.
Jot na de.
Wuy kaay kii.
Non, actualité amatul, duñu bëri 2 semaines rek daal di vacances tuuti.
Non, semaine prochaine dañuy def émission de.
Soo ko
Après ñu xool daal.
Waaw, ñu war a dem.
Après ñu xool quoi. Semaine prochaine nag dana ñëw ci lamb. Bu dee neex na Yàlla.
Est-ce que sax Ama Baldé ak Francesco du ñu gisee dans les jours à venir?
Ah.
Loolu mën naa ne.
Waaw, loolu mën naa ne.
Su may gala. Ñu ko bàyyi xel.
Suuf may la.
Mais tamit ah jàpp nañu signature Modou Lo Siteu la Havre ca Pape Diouf bu am benn spectacle.
Macha Allah, Macha Allah,
Maa ngi koy dégg daal. Loolu tamit suuf may gay la bokk.
Gis naa affiche yi, waaw.
Waaw.
Macha Allah, Yàlla na ko Yàlla sottal. Parce que combat boobu, combat bu war a réussir la. Ndax ki ko tëgg jàmbaar la, xale la. Te aussi day soog a yegsi ci làmb. Maanaam day soog a ñëw, mi ngi soog a tëgg combat bu toll nii. Bu am envergure bi, combat royal. Kon ñu ngi koy ñaanal mu réussir Mais aussi sponsor yi Yàlla nañ ñëw wuy si ko, mais aussi na dox dem vers sponsor yi.
Sponsor yi tamit Yàlla nañ ko ñëw wuy si ci jàmm.
Te aussi am na ci sponsor man de wax dëgg Yàlla yoo xamante ni déggante naa ci ak ñoom, mais bu ñu demandé trop cher, parce que dëgg dëgg la combat royal ngay tëgg, mais ça veut pas dire que da ngay demander loo xamante ni tey day tax nit ñi du ñu ñëw sponsoriser. Loolu am solo la, nañ ko bàyyi xel.
Mais dimension combat boobu.
Waaw.
Dama gëm ni sponsor luñ ko laaj daf ko war a jox.
Ah Babacar tamit nag.
Non, parce que xoolal xoolal.
Babacar 2 heures jot na, 2 heures jot na de bu
Dañuy waxtaan rek, mais wala ñu dagg ko foofu, mais ñaari mbëri na.
Waaw, booy mi ngi xel.
Siteu avec sa popularité.
Sa kër da ngay daw sa kër.
Modou Lo avec sa popularité.
Waaw.
Xam nga donc loolu, c'est-à-dire nekkul lu man de dama naan waa Jàmbaar Wrestling waruñu neexal kenn. Loolu laa gëm.
Waaw, waroon, mais non, nanu neexal nag, nanu neexal.
Bu neexal.